Bismillah, auzu billahi, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey jii dañuy fas yéene yaatal ak laabire njariñ loo xamante ni ci bayre rek la jëm. Waaye nag comme bayre moom dafa bëri ay pàcc, bëri ay yoon, bayre bi bayre ci képp koo xamante ni boroom daraja nga ci koñ wala ci réew mi, dana la sopp, dana yéene jëflante ak yow. Maanaam nit ku su nekk saa suy liggéey, liggéey bu mu mënti dem, bëgg na ñi koy ñëwal nekk ay kilifa ak boroomi daraja. Waaye lii képp ku ko def, boroom daraja yi, boroom kilifa ak kilifa yi ñoo lay wër si, ñooy bëgg liggéey ak yow. Nit ki mën na kaa def ku nekk ci société, patron yaak ñi yilif société ba ñoo lay bëgg. Képp koo xamante ni it beneen liggéey nga nekk it, ñi lay ñëwal nit ñu am qualité lañuy doon. Te dañuy yéene di fas yéene saa su nekk di liggéey ak yow ak di la jàppale bismillahi taala. Ngir def nag bile secret, aaya alxuraan yi toll ci 7, noonu lañ koy defee. Xam naa ci njeexatal vidéo bi dinaa wax benn bu su nekk ñaata yoon lañ koy bind ak xawatim bi. Laay yi ci njëkk di waana axtartuka fastami lima yuha, nekk suratu Taaha ay 13. Suñu boroom di ci jubloo wax man maa la tànn, maanaam man maa la choisir, déglul kon, maanaam na nga déglu li nga xamante ni mooy sama ndigal. Laay ji ci topp di awal xayti alayka mahabbatan minni, moom it ma ngi nekk ci suratu Taaha ay 39. Suñu boroom di ca wax def naa ci yow ak cofeel ba ku la gis sopp la te sama jëmm ju tax. Laay ji ci topp di wastanaxtuka li nafsi, nekk aaya 41 suratu Taaha, di jubloo wax rek man mii rek maa feeñal sama yéene ci yow. Ba noppee nga teg ci laay ji di warafaxnaahu makaana aliyan, mi ngi nekk aaya 52 suratu Mariam ak 57. Wa xarabnaahu najiya mooy aaya 52, warafaxnaahu makaana aliyan mooy aaya 57 suratu Mariam. Jubloo wax rek ñoo ko jegeel suñu bopp, def ko ab confidence ak ñoo ko teg ci makaana bu gën a kawe. Ba noppee teg ci aaya 31 suratu Yusuf di falammaa ra'ayna akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakul karim. Laay jooju mi ngi jubloo wax rek gannaaw ba jigéeni bànni Israil ne Seydina Yusuf génnal, bi mu génnee ñu xool ko bay dagg loxoom ndax ak cofeel, di wax ne kii dey nekkul nit kese, malaaka suñ borom rek moo ko bind. Aaya ci topp di aaya 54 suratu Yusuf di waxaalal maliku utuni bi astaxsilu nafsi falamma kallamahu xaala innaka yawma ladayna makiinu amin. Maanaam laay ji jubloo wax rek buur bi dafa ne andil leen ma ko mu jege ma, amaana mu nekk ku may jariñ. Waaye bi mu ñëwee, biñ ko indee, bi mu waxee ba noppi, buur bi dane def naa ko muy ki ma gën a jege, muy nome naa ko ki ma gën a jege ci man. Aaya ji mujj nag mooy aaya 54 suratu Xijri di wa nazaxna ma fi sudurihim min xillin ixwaana ala sururin mutaxabilina. Moom suñu boroom di ci wax ne dinañ dindi bépp ñaawteef ak bépp rankin ci seeni xol, buñ noppee nag def leen ñu nekk ay frère. Juróom-ñaari aaya yooyu ma wax yépp nag moo nekk nii mu boole bind ci écran bi. Képp ku ko bëgg a bind, danga koy bind di lépp benn bu si nekk 17 fois, wala nga boole lépp bind ko 17 fois te muy 17 yoon. Boo noppee nga bind xawaatim bi moom it 16 fois te muy 16 yoon. Nga sangoo lépp 16 jours. Saa soo defee lii moom, na nga assuré na ñi nga xamante ni ay autorité lañ ak nga xamante ni bokk nañ ci borom maqaama yu kawe yi, danañ la sopp, danañ yéene jëflante ak yow. Xawaatim bi dinaa ko def ci description seen bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.